Asalaamaaleykum yéen waa Ndiayène Parba, man Demba Aram Ndiaye maa ñëwaat ci yóbbulu ngoon si rek di ñaanal nag waa Ndiayène Parba yëpp afiya. Ah, yóbbal bii ma bëgg indi nag dama koy boole ak benn film parce que dafay daw yaram lool. Dafa am benn waay boo xam ne bii dafa toog ci benn car parking, nekk ci otoom bu rafet, waaye Yàlla def nag dafa manqué ay cër, maanaam loxo yi yépp a dagg. Mu toog, waaye ni mu toogee sol chemise am, wéeru ci oto bi, toog ci biir oto bi, da ngay yaakaar ne kii dara jotu ko. Ah, kalpeem nag wadd. Bi kalpeem waddee, am benn waay buy ñëw, mu woo ko na ko: "Dimbale ma nga jox ma sama kalpe boobu." Waa ji xool ko mu toog, ni oto bi rafetee ak ni mu toogee, mu ne kii daf maa yab, dal di fubal kalpe bi. Bi mu fubalee kalpe bi, comme que waa ji handicapé la, mu fexe bu ubbi oto bi génn. Waaye bi mu génnee, da ngay gis fi loxo yi dagg, munu koo jël, mu sukk bëgg jël kalpe bi ak gémmiñam, sonn ci lool. Ndek waa jaa ngi koy xool. Bi mu xoolee waa ji, gis ne vraiment sonn na pour bëgg jël kalpe bi ak gémmiñam, waa ji daw ñëw. Bi mu ñëwee, yëkkati ko, jël kalpe bi, indiwaat ko ci oto bi, mu toog, mu jox ko ko. Mu xool ko, yaramam daw, mu yëkkati xaalis bu bari tekk ci loxoom, ne ko: "Wax dëgg Yàlla, maa ngi jégalu." Waa ji ne ko: "Amul solo, lii àddina rek la." Waa ji continuer dem ci otoom pour bëgg jël otoom, xoolaat situation bi, mu métti lool ci moom, ay rongoñam tuuru. Ah, yéen waa Ndiayène Parba, nañuy def ndànk. Nit mën nay toog, fekk na ay cëram matul. Ah, bu la bu sàkkoo ci yow ndimbal, dimbale ko te Yàlla tax. Tey daal dafa baax. Lu rek lay indi woon ci yóbbal. Ku nekkit nag moo xam nu mu ko gisee. Maa leen jox dig daje suba incha Allah. Jërë ngeen jëf, yal na leen Yàlla defal afiya. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.